Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndat ak yéen seen émission Yoon Wi. Tey ñu ngi am mbégte ànd ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma, mooy président commission culture ak communication bu kuréel gi yore wàllu organisation Màggal ak Touba Mbacké. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay ziar, rafetlu teewaay gi.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu mboolem mbokk yi ñuy déglu. Di leen sant, di leen gërëm, di leen dalal itam ci dëkk bu sell bi Touba. Di rafetlu aussi baax a baax seen liggéey.
Jërëjëf Mbacke. Ñu tàmbale waxtaan wi ak bilan bi ngay defal caravane bi nga xam ni yéen a ngi koy def ay at a ngi, ngeen jógte ko ci wàllu communication, waaye jëm ci wàccaayu màggal gi. Caravane bi d'abord ak bilan bi nga ciy def.
Waaw, caravane bi am nañ ci bilan bu am solo buñ ci def, ndax bañ ko tàmbalee léegi mën na 5 at daanaka. Dem na ci dëkk bi bare bari ci biir réew mi. Dem nañ weti Fuuta, jóge fa ñëw nañ ci digg réew mi, dem nañ fi nga xam ne moo di Sine Saloum, dem nañ côté Tambacounda, dem nañ aussi côté Kaffrine. Nga ne kon mel na réew mi fu ci bare bare dem nañ fa. Li nga xam ne moo ko tax a jóg moo di gën a boole ak gën a dajale jullit yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Li nga xam ne moo ko tax a jóg itam moo di gën a boole mbokki taalibe yi nga xam ne nekk nañ xañ na foo xam ne sori na Touba te màggal gi du nu mën a dikk, wala même màggal gi aussi bu fekkee danañu mën a dikk itam, ñu fekk leen fa, gën leen a xamal lan mooy màggal Touba. Li nga xam ne aussi moo ko tax a jóg moo di fépp foo xamante ne bii barab la boo xam ne kërug diine maa nga fa, wala barab la boo xamante ne am na kenn ci ñooñ sëriñ bi maa nga fa, jëflante yi nga xam ne seqoon nañ ko ak sëriñ bi, ñu dem fa xeeñtu loola, gis ko, wane ko. Ndax xam Sénégal dafa xaw a yaatu, bari na loo xamante ne bii dafay ruqe te du sori. Loolu nag yu mel noonu nag la ñuy dem di ko génne ci barab yi nga xamante ne bii diine yàgg na fa, am fa mbir yu am solo yu mat a wane, te xañ na bu ñu fa demut yóbbu fa télévision bi, ñoom sax mën nañoo dund ba àdduna tukki te télévision du fa mës a dem. Loolu itam moo tax ñu def ko ci ndigalal Cheikh Sidi Makhtar, ndax xam nga sëriñ bi itam moom dafa fonk li nga xam ne mooy diggante ratax bi nga xam ne diggante jullit yi war na ko ratax. Moo tax fu ñu fa dem fu ne itam, kilifa yi nga xam ne duñu ay murit, ca ñoom la ñuy njëkkee dem nuyu leen, ziar leen, saafonte ak ñoom. Résultat yi ñu ci am moo di daaw bari na ñoo xam ne duñu ay murit fii ci wetu Koungheul, ñu dem fa ñu tuddee Cheikh Sidi Makhtar ay doom ba indi leen fi. Ren ji ci koor gi, sëriñ bi ñoom ñëpp dañoo ànd ñëw, sëriñ bi recevoir leen, waxtaan ak ñoom ba ñu dem, mu yëkkati suukar jox leen, ne leen bu ngeen demee kat yóbbaale ko ca bokk ya fa des. Kon loolu foog naa ne mbir la moo xam ne mbir mu am solo la. Ndax mi ngi rataxal, mi ngi defar, mi ngi yaatal.
Kon su ma la déggee bu baax, tànk yi ngeen jóg tey pour saxal kóllëre la, mais du rek yoon yi nga xam ne ak bërëb yi ku tedd ki jaaroon.
Ci la bokk, ñaar yëpp la. Fépp foo xam ne sëriñ bi jaaroon na fa, ba at mi ñu ko njëkkee def, dañoo topp fi nga xam ne foo la sëriñ bi jaaroon ba muy dem Ndar, ba demee Ndakaaru. Wante itam fépp foo xamante ne bii am na nitu Sëriñ Tuubaa ku fa nekk, ku Sëriñ Tuubaa seexal foofu, bu ñu fa demee itam dañu fay dem wane la nga xam ne moo fa nekk. Fépp foo xam ne kilifa diine ma nga fa, bu ñu fa demee itam dañuy dem seeti kilifa diine ga, waxtaan ak moom, wan ñu la nga xam ne moom la fa maam ya bàyyi woon. Kon mën naa ne xeeñtu la. Xeeñtu gi nag mooy xeeñtu lu baax, moo xam sëriñ bi jaaroon na fa, moo xam nit sëriñ moo fa nekk, moo xam keneen nit ku baax moo fa nekk, koo xamante ne jàpp nañ lii kat lu waa réew mi war a xam la.
Lan ngay tontu ndaw li yëkkati woon i kàddu ak ñu mel ni moom? Xëy na éventuellement mun na am ko, mun na bañ a am, ñu gisul pertinence ci caravane bi. Yow lan nga ci tontu?
Waaw, loolu xañ na gis-gis la boo xam ne ñoom dañ koy am, te itam xam nga àdduna, foog naa ne unanimité sunu borom may ko kenn. Li nga xam ne sunu borom ci boppam amu ko, ndax xam ne ñoo xam taxaw nañ weddi ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, Sëriñ Tuubaa amu ko. Kon foog naa ne keneen ko jéemee am itam da ngay sonn rek, waaye doo ko am. Kon loolu moom li ma leen njëkk wax mooy lu ñuy comprendre la. Ndax itam nañu xam ne li ñuy def ñëpp ko bokk, ñëpp lañ ko yoral. Mbiru aussi boo ko yoree nag, yoroo ko ñëpp nag, da nga leen nag di bàyyi nag ñuy wax, ndax am nañ droit wax, am nañ droit joxe seen xalaat. Xalaat boobu nag bu jógee, yow yaay seet est-ce que lii am na ci loo xamante ne bii lu ñu mën a jëfandikoo la ngir gën a mën a doxal lii nga xam ne moom lañ la dénk. Bu ca loolu amee, loola moom dafay baax nga jël ko te bañ caa ànd ak rëy. Bu xalaat jógee da nga naan ndax man juumuma. Donc loolu aussi façon càmbar la.
Critique lay doon bu jóge ci bitti, boo xam ne nag day tax yow nga gën a mën a jekkandiku, nga gën a mën a xam fi ngay teg sa tànk. Wante li ñu daloo suñu xel rek mooy kaddu yi nga xamante ne bii Cheikh Sidi Makhtar waxtu bu nekk mi ngi koy fettali ci nga xam ne mooy ki nekk suñu kanam, mu di Sëriñ Bassirou. Foog naa ne moom loolu boo nee ba xalifa général des mourides di la tontul, jàpp naa ne moom boobu de mel na ne tëj na.
Leen lu ñu seetlu mooy communication ak valeur bi ngeen ko jox ci yoonu murit. Lan moo tax ngeen gis ko ca foofu it? Xam naa ni juumte amu ci, ndax ku ne xam nga ni àddina bi nu ne communication ko yor.
Waaw, communication dafay mbir mu am solo ci àdduna si. Yow xam nga ko ci ngay liggéey, moo yor àdduna si. Mbir boo ko yoree, nu mu mën a toll ak valeur bu mu mën di am, boo ko génnewul wane ko ni ngi duñ ci mën a jariñoo. Kon loolu foog naa ne sax day nekk générosité ak ñàkk nay ak yaatal la ngir nit ñi xam kat mooy Serigne Touba. Kon moo tax ñu jox ko importance bi ñu ko jox, ndax itam bari na loo xam ne mi ngi fi, nit ñi xamuñu ko woon. Kon foog naa ne xamal ko nit ñi, te ni nga xam ne noonu la ñuy jànge léegi aussi dafa xaw a soppeeku. Bu njëkk jàng yi da nga daan toog rek di jàngal nit ki. Léegi nag possibilité yi nga mën a am pour jàngal ko dafa yaatu te bari. Kon possibilité yooyu yëpp nag dañ koy jëfandikoo. Te possibilité yooyu nag bi ci gën a fort, ëpp ci doole, moo di yi nga xam ne les moyens de communication yi nga xam ne nii am na, mu di rajo, muy télévision, muy presse écrite, muy les nouvelles technologies. Yooyu yëpp am na. Kon foog naa possibilité yooyu mooy ci gën a rëy. Moo tax ñu jox ko importance bi nga xam ne moom lañ ko jox. Loolu lépp nag ngir wane li nga xam ne mooy taar bi fi nekk, ngir nit ñi aussi gën koo mën a xeemem, ngir nit ñi aussi gën a xam valeur li nga xamante ne bi yor nañ ko, ba nga xam ne danañ ci gën a sax, gën ci teg seen tànk, ba gën a mën a nag génn dem ci àdduna si nga xam ne léegi dafa lëkkaloo. Ci mondialisation la ñu nekk. Te mondialisation, sa kok boo ko waajalut, bu génnee dem ci penc ma, da nga koy ñàkk, ndax dañ lay wutu ca moom. Kon nag ba lu mu génn defal ci moom dara.
Dëgg la. Gis nañu mbokki murid di anticiper un peu ci màggal gi, ndax pratiquement une semaine lu ko ëpp avant, bu weesoo yéen caravane bi ngeen di def ci yeneen kuréel yi, daayira yi, wàllu waajtaay yi, bernde yi. Est-ce que loolu au niveau central ñu ngi koy contrôler, wala am nañ ci ndigal gi, wala da ngeen naan rek lu baax du doy?
Waaw, lu baax la. Ni ngi léegi sax fi mu boo xoolee premier safar fu mu jotee day mel ni àdduna sëpp dañuy àndi ko màggal. Loolu dañuy war rek seetu xir ci sëriñ bi. Ñu ci bari itam nag, wala boo ñu ci ëpp sax laay wax, du ñu jóg te laaju ñu ndigal fii ci sëriñ bi, wala ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ca gox yi ñu dëkk, ndax murid moom ci ndigal lay wéy. Wante nag loolu lépp ak yaatal la, te loolu itam day firndeel, di gën a dëgëral option bi nga xam ne ñun jël nañ ko ci di yaatal màggal gi. Kon loolu mooy wane ne bokk taalibe yi ànd nañ, ndax ñoom itam kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi ko fay doxale noonu. Kon jàpp naa ne loolu lu baax la. Ñu ci bari nag dañuy ñëw di laaj fii ndigal. Ku ñëw laaj fii ndigal, kenn ku nekk gox ba nga dëkk am na représentant Cheikhul Khadim ba fa nekk. Ca moom ngay dem mu jox la ndigal. Ak activité yooyu ñoom ñëpp ñu ànd ko defandoo ko ngir waajal màggal gi. Waxtaan nag seen mbir, naka la ñuy dikkee, ñaan oto la ñuy luyee, def seen ay convoi nag, ñëpp nag daje si Touba pour le 18 incha Allah, fekk fi ñëpp.
Incha Allah. Moo fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi ngeen di déglu ak RFM, ñuy dalal Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, président kuréel ak culture ak communication, comité organisation màggal gi. Sëñ bi, ay cong jëm ci Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre, yaa ngi koy junj sànq. Naka la ko dundee moom kilifa gi, wala yéen ñi nga xam ne yéen liggéeyandoor ak moom? Qu'est-ce que cela vous fait quand même? Dafay tekki ni dafa am ay dissension, division ci njaboot yi wala?
Non, dissension amut. Division amut fi. Benn baat moo fi am. Muy baat xalifa général des mourides. Beneen baat amul fi, amut keneen ku fi nekk koo xam ne bëgg na baat. Sunu borom moom loolu sutural nañu ci. Fii genn kàddu la, benn baat la, benn bopp la. Kon dissension amut ci biir njabootu Serigne Touba. Te itam du ci mus am mu mukk ci àdduna, ndax kenn ku nekk xam nga sa place. Kenn ku nekk itam xam nga kan mooy sa kilifa. Kenn ku nekk itam nag cër ba nga ko war a jox, da nga ko jox. Kon dissension amu ci. Te Serigne Bass, kii di xalifa général des mourides di Cheikh Sidi Makhtar moo koy liggéeyloo. Waxtu nekk itam mi ngi ko renouveler confiance boobu, àgg sax di ko wax ci kaw jëpp di ko dégg. Kon jàpp naa ne loolu benn dissension amu ci. Yaakaaruma ko.
Lan mooy degré d'imprégnation xalif bi ci activités yi ngeen di def yéen actuellement nii? C'est vrai que am ngeen ci ndigal murit, ndigal, waaye moom en retour.
Wax naa la ne la daaw recevoir nañ ñi nga xamante ne bii ñoom la karawaat bi demoon fii ci këram. Waxtu de mi ngi laaj. Li nga xam ne nag mooy ñun Sëriñ Bass mooy sunu kilifa ci comité d'organisation bi. Sëriñ Bass itam du seq benn jéegu wala mu def dara te demul ba ci sëñ ba mu waxtaan ci ak moom. Xam nga ne sëriñ bi bu jekkee yëkkati kàddoom di wax moom, kon la muy wax foog naa ne xam na ko. Jàpp naa ne kon ñoom ñaar seen diggante moom leer nañ. Ñun nag Sëriñ Bass la ñuy yem ndax moo sunu kilifa. Wax naa la kenn ku nekk am nga kenn ku ne am nga kilifa.
Dëgg la.
Moo tax moom diggante booba ñoom ñaar la ñuy bàyyi ñu seq la ñu seq. Bu jógee ci sëriñ ma nag dikk la nekk lii mooy ndigal yi ay ca.
Ma continuer rek ci sama liggéey man, ndax ay laaj la, mooy wàllu xaalis, incidence financière, caravane yi, déplacement yi. Est-ce que taal bi mën nañu am un certain droit de regard ci dépense yi nga xam ne dina ko jur?
Bu dee caravane bi, mën naa ne la dépense yi bariwut, dépense yi caravane bi bariwut. Ndax caravane bi fu muy dem fu ne, fu muy dem fu ne, ña nga xamante ne bii ñoom lay fekki, ña muy fekki, dépense ñooñu ñoo ko yor. Tey ji caravane bi tey bu jógee fii di dem ci dëkk, dëkk boobee ngan nga ñoom ñoo ko yor. Kon caravane bi ñoom lan mooy seen dépense? Mooy li nga xam ne mooy li ñuy jox journaliste yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal, ndax dañoo tëj seen kër ànd ak ñoom. Mat 10 fan. Mooy gasoil bi nga xam ne danañ ko def ci oto yi. Waaye la nga xam ne mooy la ñuy dépensé ci caravane ba, bu ñu demee Jurbel, waa Jurbel ñoom ñooy rey seen ay nag, ñoo leen di recevoir, ñooy wax ak ñoom. Bu ñu demee Kaolack noonu, bu ñu demee feneen noonu, bu ñu demee feneen noonu. Kon loolu nekkul ay dépenses yoo xam ne dépense yu jéggi dayo la. Bariwut.
Bii moom laajob tooñ la, journaliste yi junj nga leen, journaliste murid la wala professionnellement ngeen leen di tànnee?
Mu ne?
Ndax ay journaliste murid ngeen di yóbbaale wala journaliste sur le plan professionnel tout court?
Dañuy liggéey en tant que professionnel. Caravane daaw jéeg, damay sax wax malheureusement ren amut, mais am na catholique bu ci nekkoon. Am na catholique bu ci nekkoon, mu nekkoon correspondant seen benn nattango bu fi nekkoon. Ci caravane laa nekk. Maa ngi fàttaliku sax am na benn reportage boo xam ne wala benn papier boo xam ne APS bu ko def ci moom. Moom booba ci caravane bi laa bokk te tudd ab jullit. Ñi nga xam ne ñoo ci dem itam ren matoon nañ 38 ba 39 journalistes, amu ci kenn koo xam ne xam naa li nga doon ci loo xam ne man maa la ko laaj. Non, duñu liggéey noonu.
Dëgg la. Ñu wax ci ku tedd ki ak archive yi nga xam ne yéen a ngi ko doon sàkku, poser le débat par rapport ak indiwaat gi Sénégal archive yi ñeel ku tedd ki, fan ngeen ci toll?
Waaw, archive yi xam nga léegi daa nekk loo xamante ne bii ne day sunu patrimoine, di sunu yëf, ñu moom ko. Mu war a dellu si. Te itam mu nekk loo xamante ne bii dañ cee war a xamee sëriñ bi, ndax am na foo xam ne dafa jaaroon ak ñoom. Loole nag am na ci loo xamante ne bii ñoom baaxut ci seenu wet, moo tax dañ koy nëbbu. Ndax ndam ya nga xam ne sëriñ bi am na ko ca jaar-jaar ya, amu ci lenn loo xamante ne bii ñoom bëgg nañ nit ñi xam ko. Am ci loo xam ne aussi ñoom jëf nañ ci ay jëf yu ñaaw yoo xam ne ay natt yoo xam ne teg suñu borom sax laa teg na ko sëriñ, waaye mu jaar ci ñoom, bëgguñu aussi nit ñi xam ko. Te buñ la waxee loolu, ñoom capable nañu lu bare bari. Ndax ba bu yàggut deuxième guerre mondiale, gis nga fur yi fi amoon. Kon buñ la nee ñii xañ na ñoom ñoo def nañ lu jege woon loola dans les années 1800, doo ko weddi. Thiaroye 44 mi ngi fi. Kon xam nga ñoom capable nañ lu bare bari. Yo ñaawteef yooyu nag duñ ko bëgg di wane ndax day yàq seen der. Moo tax nag ñun nag ñoo war a am nag fulla, xar suñu tànk tubéy, ànd ko ak ñi ñu ko war a àndal. Fexe nag ba archive yooyu mu disponible fii ci biir réew mi, ndax suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Su ko defee kat sunu ndaw ñi man cee jàng, man cee gëstu sunu mag ñi.
C'est important.
C'est très
Surtout que sax am na ci wàllu yeneen xëy na kéemtaan du ñàkk yoo xam ne ñoom it du leen arrangé.
Am na ci, am na ci. Am na ci.
Màggal gi samedi incha Allah, sëñ bi, fan ngeen toll ci waajtaay yi?
Waajtaay wi def nañ CRD d'évaluation. Bañ ci jógee itam nee nañu li ñu bëggoon lu ci bare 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 bari yemb na. Kon li ci des rek moo di ak ci màggal ga ngir mottali ñi nga xam ne moom xañ na moo teewagut te ñàkk teew ga waxtu wa daa jotagut. Wante rafet nañ jot ci ne daal ren jii moom màggal gi jafe-jafe yi bu ci Yàlla àndee mën naa bañ a bari.
État beeg li ko ci war mu ngi ci.
Mi ngi ci, mi ngi ci. Ndax keroog CRD ba ñoom ñi ngi toog wax nañu. Ñun aussi en tant que comité d'organisation, commission bu nekk am na ci loo xam ne moom loola concerné na ko, mu am coordonnateur, Wante aussi loole rafetlu nañ jëf ji daal fa mu toll woon ca waxtu woowa. Ba même sax quand même ministre bi félicité na gouverneur ci liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey nañ ko. Kon mel nañ ne diggante boobu sunu xel mën na cee dal.
Ñu wax ci taalibe murit bi ci boppam, buñ ko méngaleeg démb, engagement ba woon mu ngi fi ba tey ci wàllu évidemment dugal loxo yi ci liggéey bi, takku bañ a xaar kenn.
Jàpp naa ko. Wala sax engagement bu ko raw mën laa gis. Dafa am lu ñu sëñ Saliou jàngaloon. Sëñ Saliou dafa toog fii bi muy tàmbali liggéey grand travaux Touba yi. Daal ne kat du ma laaj kenn dara, ndax seenub joxe dafa jiitu sama laaj. Kon taalibe yi fañ nekkoon ña nga fa woon. Te boo gisee sëriñ bi li nga xamante ni mi ngi koy sëmb na ko, te mu ci lenn loo xamante ni taxoon na wala dox na doxin wenn doxin woo xam ne doxin wu sooxe la, te lépp nag ci taalibe yi ci la koy jëlee. Ñoom ñoo ko jàppale, ñoom ñooy def seen warteef. Ndax ñoom taalibe yi la leen Sëriñ Tuubaa booleel, amul keneen, amul kenn koo xam ne nañ tàll loxo kur taalibe yi. Kon nag mën nañu taalibe yi moom li nga xam ne war na leen ñi ngi ci. Loolu moom rafet nañ njort, ndax fii ndax travaux yi bi ngi dox. Li nga xamante ni bi aussi mooy communauté bi, li nga xam ne moo ko war lépp sëriñ bi, te lépp aju ci sëriñ bi. Amu ci lenn loo xamante ne sooxe na wala taxaw na. Te taalibe yi man foofii fi laa leen di attee. Boo demee ci daayira Cheikhul Khadim bi tey jii la gën a bari. Tey da ngay bëgg siyaare sëriñ bi, ay weer ngay bindu pour sa daayira mën am bis. Boo fa demee da ngay yéemu ci Yàlla. Kon foog naa ne dañuy sant Yàlla rek.
Am na solo.
Xanaa di ñaan sunu borom daal fay leen seen pas-pas boobu ak seenub liggéey.
Amiin. Sëñ bi, yow yan priorité nga ko gisal xalifa bu tedd bi? Ndax ku fi masaan jaar ak ay yitteem, ay priorité am, sama xel mu ngi dem ci sa turandoo, su ma juumul lañ daan wax le grand bâtisseur. Sëñ bi fi toog ci jal bi, yan nga jàpp ni moom mooy imam bu gën a mag wala yu gën a mag ci Touba Mbacké, ngir taalibe yi aussi gën faa yokk pas-pas gi?
Waaw, sëriñ bi moom ginnaaw bi mu nekkee Sëriñ Touba, nga xam ne kon mën na sëkk ci li nga xam ne mi ngi koy def, ñu gën cee teg suñu bët mooy li muy liggéeyal Sëriñ Touba. Mu di jumaa ji nga xam ne mi ngi fi mu def tey juróom-ñaari soro. Kon ku ne xam ne juróom la woon. Te yemut ci loolu, biir jumaa ji intérêt bi yëpp defaral nañ ko, mu di ay milliards yu du jeex. Nga gis jumaa ji ci Masaalikul Jinaan, nga xam ne bu noppee moom foog naa ci sow jant jumaa du ñu toll. Te moom itam gis nga fa mu toll, gros œuvre bu noppi na, commencé nañ également second œuvre bi. Incha Allah xañ na bala moo yàgg dina sotti. Kon te loolu lépp aussi mi ngi koy def te kenn déggul mu laaj dara. Lépp rek ci xaalisu boppam la koy def. Kon foog naa ne yitteem loolu nga tudde woon Sëñ Abdou Lahad, foog naa bu la neexee mën nga ko caa boole. Beneen bi aussi boo ko caractérisé mooy benn jullit yi, liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci, ak yitteel gi mu ko yitteel ak ñor gi nga xamante ne ñor na ko. Leen lu ko caractérisé moo di ni mu jàppe njabootu Serigne Touba ak ni mu leen fonke ak ni mu leen def ak ni mu leen safo ak ni mu leen tafe ci boppam. Muy taalibe yi ak bokk yi. Kon foog naa ne daal sëriñ bi moom, la ma la wax rek, day Serigne Touba, te Serigne Touba moom mat rek la def. Kon wet goo lamb rek da nga naan wet gii rek la. Loolu moom mooy li nga xam ne moom la gis Cheikh Sidi Mokhtar.
Jërëjëf.
Ñu di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Thème mu màggal gi ren, lan ngeen taamoo waxtaanee? Fan lañ bëgg a yóbbu débat yi?
Xam nga ren am na, boo seetloo, am na ñaari thèmes yoo xam ne dellusi na xañ na lu man ñaari yoon ba ñett. Benn bi moo di li nga xam ne ñun mooy suñu identité islamique ak mondialisation. Junj naa ko léegi ci biir waxtaan. Thème boobu dikk na. Li nga xam ne aussi mooy thème mu daayira yi moom aussi dikk na. Nga xam ne aussi mooy ñaar thèmes yooyu daal, mooy ñaar thèmes yi nga xam ne gën nañ ko waxtaane. Tamit ñaar thèmes yu am solo. Ndax jamono ji ci dañoo nekk ci mondialisation boo xam ne tubaab yi ñoo ko dominé, seeni aada, seeni culture ak seeni xam-xam. Su ko defee nag, ki nga xam ne nag moo di jullit te xëy na aada yooyu ak culture boobu nekkut loo xamante ne bi moom nekkoon na ci moom, bu ñëwee mën naa mel ne ku réer buñ ko waajalut. Loolu moo tax mu juñu la ko léegi, moo tax ñu waajal gi di am solo. Ñu fexe ba ñu xam ñoom li ñu doon. Ñu fexe également ba ñu am fierté ci seen bopp, ba nga xam ne fu ñu mën a dem ci àdduna si, ku ñu soppi wutit doo leen soppi. Ndax foog naa ne moo tax ñu jël thème boobu, fonk ko, mu am importance, ñu waxtaane ko ñaari yoon. Waxtaane ko ci anam goo xam ne dañoo woo mboolem àdduna si, dajale leen, Waxtaan ci ak ñoom, waxtaanee war ko ci anam goo xam ne ñun ci biir Sénégal dong ñoo daje di ko waxtaane. Nga xam ne kon day mel ne foog naa buñ ci noppee moom fu lépp lu ci waay mat a xam rek. Foog naa dinañ ko xamle.
Suivi bi tam dina ci baax, ndax sànq ci bu waxtaan ci télévision maa ngi koy junj, maanaam ni nga wax ni effectivement dina nu may ñu bañ a di këf suñu njaboot ci de façon très facile, ndax jamonoy këf këfante lañ nekk.
Ma ngoog. Moo tax suivi boobu fi mu doon liñ ci waxtaane nii. Lépp pare na, dañ koy tënk def ko ci ay téere. Téere yooyu nag moo fi des. Nga xam ne boobu at di tukki, nit ñi dañ ko mën di consulter, di ko xool, di taataan ci xam-xam bi nga xamante ni moom moo fi rotoon. Kooku moo nekk suivi bi.
Am na combat bu boobaak léegi nit ñaa ngi koy junju, xëy na am na ñu cee nekk, mais laaj na vraiment ñëpp xar seen tànk tubéy, fexe ba ci enseignement bi fii ci réew mi ñu dugal ci suñu grande figure de l'islam.
Loolu
parce que ñun ñuy jàngal nag bitim réew, wax dëgg Yàlla, amaluñu benn njëriñ.
Loolu farata la. Booy jàng, jaar nga ci, ku ne jaar na ci, dañuy jàngal le 16e siècle, 17e, 18e siècle des Lumières. Li ngay xam ci Voltaire, xam ci Rousseau, doo ko xam ci Serigne Touba, doo ko xam ci Hadji Malick.
Malheureusement.
Donc te loolu nag lu bare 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 mënu ko yóbbee. Ndax tey dañuy dem ba am sénégalais boo xam ne day nekk un sénégalais extraverti, nga xam ne léppam bitim réew lay doon. Même tey boo gisee day am jeexit ba am jeexit sur le plan économique. Tey jii nit ñi sol mbub moo xam ne ma nga jóge bitim réew, wala daal di jóge bitim réew moo leen gënal sol mbub moo xam ne Sénégal lañ ko defar, wala daal woo xam ne ña ngi ko defar woon ngay mexe.
Dëgg la.
Loolu lan moo ko sabab? Parce que dañoo teel a génne suñuy xel, wan ñu kat nañu fii moom dara am fi solo. Ndax bu fi dara amoon solo, li fi nekk ñu jàngal na ko. Waaye nag comme la ci bitim réew la ñuy wan, moom la ñuy xeemeem. Nit ñi aussi bu ñu màggee bu ci seen habitude de consommation, duñ sax consommer li nga xam ne moo ne ci biir réew mi.
Dëgg la.
Loolu suñ dépendance économique bi yëpp, loolu moo ko sabab. Kon nag foog naa ne faw nit ñi ñu dimbale leen ci buñ nekk ay ndaw, def ci ñoom li nga xamante ne bii mooy suñu aada, li nga xamante ne bii mooy suñu culture, li nga xamante ne bii aussi mooy li suñu mag ñi doon dund. Su ko defee bu màggee danañ nekk ay sénégalais yu wér a wér a wér, yoo xamante ne bii réew mi dana leen yitteel, réew mi dana leen ñor, danañ xam seen bopp. Ba fu ñu dem fu ne duñ fa réer, fu ñu dem fu ne duñ fa jaawaloo.
Dëgg la. Malheureusement, c'est vrai que mieux vaut tard que jamais, mais bi ñu amee indépendance ak léegi ñu ngi bëgg a tardé nag.
Loolu mooy doye digi. Waaye nag itam fi ñu toll nii foog naa jot nañu wax ci. Am na ñu ci doon wax ku mel ne Cheikh Anta Diop. Def nañu liggéey bu am solo. Malheureusement musa am majorité ba appliquer la nga xamante ne moom doon xalaat. Au contraire.
Dëgg la.
Foog naa Cheikh Anta à partir de 1980 ci la commencé jàngale université. Ci ko toll noonu. Pour wax la rek perversion bi nga xam ne moo am ci biir réew mi.
Dëgg la. Ak lu ci bari fiiraange gi ci wàllu politique.
Mooy sabab loolu.
Bool bi këpp, ñëpp yam ci.
Mooy sabab loolu, moo koy sabab.
Sëñ bi, wàllu terrorisme du sax dama bëgg a tiital waa Touba ak ñoom Jojo bëgg yooyu, waaye comme dañoo ne ci jamono yi dajaloo gu metti rek, ñu ciy gën di bàyyi xel, di sensibiliser. Sëñ Touba bul moroom, waaye mu ñu jéem a xool wasu càq.
Waaw, foog naa mesures yi nga xam ne moom war nañ ko ci jël, jàpp naa ne suñu autorité yi ñu ngi koy jël. Ndax ren dégg naa ministre bi di wax ba ne sax danañ wut ay fafal naaw wala ay drone ñu tiim dëkk bi pour di filmer pour surveillance. Jàpp naa aussi ne wax nañ ne force de l'ordre yi danañu doy sëkk. Te foog naa ñi nga xam ne sax duñu sol ay mbubb bañ leen ràññee, jàpp naa ne ñu danañ takku takkuwaay boo xam ne daal foog naa ne moom li sécurité dëkk bi rafet nañ ci njort. Li ci des nag, terrorisme nag nekk loo xamante ne bi lu kenn mën a mucc la à 100%.
Dëgg la.
Nañ ñaan Yàlla rek seen xel yi bañ a nekk fii.
Amin, amin. Chauffeur yi, mën ngeen ci ñoom dara? Xam naa ne dañu ci bari moom amuñu taalibe wala boog dañoo rax ci màggal gi rek di raas dem, mais chaque année même appel yi la, n'est-ce pas, même ndigal gi la, mais ba tey rek am nañu daal xam dañoo dërkis.
Waaw, man du may sax bëgg di stigmatiser benn catégorie rek. Ndax chauffeur yi aussi ay sénégalais lañu. Ñoo ko.
Mais bari na ci ñu sant Seck ak Jaw de.
Am na ci sax, waaye ñoo ñëpp a yem. Ndax itam tey li tax ma lay wax loolu, da ngay gis client boo xam ne day nangu ñëw ñu surcharge ko. Xam nga chauffeur bi su bëggee xaalis ba oto bi war a def 10 nit, mu bëgg cee def 20 nit, Xam nga yow client boo ko nangoo yàgg chauffeur yéen a yem. Moo tax ma la chauffeur ay sénégalais lañu. Kon yëf yi dafa gën a sax large. Ñun nañu xoolaat suñu bopp.
Dëgg la.
D'abord, waaye nag chauffeur dañ ci am responsabilité directe. Ndax at mu Yàlla sàkk accident yi dina xaw a bari te ñëpp lay naqari. Kon moom li ñu daan def lañ ci defaat mooy di leen ñaan Yàlla. Di leen vraiment ñaan ngir ñu def ndànk, ñu teey, ñu surtout vérifier oto yi, visite technique yi ñu koy respecté. Loolu aussi am na, da ngay dem, da ngay bëgg a def visite technique, da ngay gis oto bi daw boo xam ne te kii wërta daw. Nga dem xool ko moom visite technique. Donc loolu ça pose d'autres problèmes.
Dëgg la.
Ah, waaye donc waaye nag ku jër sa oto aussi biir Ndakaaru di ko dawal, xëy na mu xaw a màggat, nga toog 6 weer musu dem sax Rufisque, nga bëgg ko dawal lu mat 400 kilomètres, au moins na nga dem nga seet ko, saytu ko, xool ko ba xam oto bi mën naa génn dëkk bi wala luñ ca war a defaraat ñu defar ko.
Dëgg la.
Kon daal dañ leen di ñaan daal ñu teey te def nag. Xam ne comme bi neex na, wante nag sécurité doomu aadama yi ñuy yeb ak seen sécurité bopp, foog naa moo ko ëpp solo, ndax àdduna moom dara jeexu fi. Kon li mat a ñaan rek mooy gudd fan.
Dëgg la. Ci wolof nee na njariñ loo fekkee. Waaw, bëgg a yëpp ñeenti yoon ci bis bi.
Mënta
naa ne ci Touba boo ñëwee benn yoon rek sa kàttan jeex.
Mënta nekk.
Macha Allah.
Mënta nekk.
Président Macky Sall tey ci diwaan gu tedd gi war a doon kon ganu ku tedd ki sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. D'abord ci ngan gi, relation moom Macky Sall ak Touba Mbacké.
Waaw, ñu ngi koy séntu. Ñu ngi koy séntu tey ci dëkk bi. Ñu ngi sëñ bi aussi wax nañu gën tertu ko ba ñu ngi ko waajal bu baax. Donc kon jot nañ daal bu dikkee, xaj na dina màggal si en tant que président de la République, wante su màggal si ci koo xamante ne bii quand même ci waxtu ne day ñëw ci waxtu màggal bi. Ndax Serigne Touba moom woote. Kon moom Sénégal di fi daje, moom muy président mboolem ku dëkk ci réew mi. Kon jàpp naa ne bis bu day nii waru ko mën a wuute. Moom xam na loolu ba moo tax waxtu bu nekk muy ñëw di ko ànd ak ñun. Kon ñu koy séntu rek ak jàmm.
Question personnelle, noo gisee gestion Macky Sall? Ndax nag naam dañ naan sëriñ si duñu politique, ma gis ne war nañ ko ndax dañoo am njaboot, ñu bari uufu ci yéen, bootu ci yéen, war ngeen am un certain droit de regard. Yéen sax yéen a ko war a njëkk am ñëpp, n'est-ce pas, yéen ak njaboot yi. Est-ce que foog nga ni président ni bu leen téelee njaboot gi de façon plus générale, muy toute la nation sénégalaise, ci yoon wi war la?
Waaw, mi ngi góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu. Man gis naa ne bëgg na réussite, bëgg na réussite, ndax am réew nag moo bari lu ci aju. Wante mi ngi góorgóorlu. Gis naa ne aussi jàmbaar la ci ñam àndaloon ba tey mi ngi ànd ak ñoom, te loolu aussi quand même am na solo. Ndax qualité la, ça veut dire que ne nit ku am couleur la, ndax am na ñu àndaloon gagné 2012. Ba tey ji moo ñoom ñoo ànd. Te loolu yombut ci wàllu politique. Bon, gis nañ ne aussi sur le plan économique quand même il y a des avancées. Tey ñi ngi wax un taux de croissance de six et quelques pour cent. Loolu aussi foog naa ne kenn ku nekk mën nga cee teg sa bët. Ah, xaj na réew mi am nay jamono xawoon naa am xaj na lu mel ne xëccoo wala ay tension. Mel na ne aussi mi ngi dal. Mel na ne mi ngi dal parce que situation bi ñu nekk nii tey nekkul situation bi ñu doon dund peut-être 3 wala 4 at ci ginnaaw. Kon aussi xaj na lu mu gën di dem également, xaj na muy gën di yomb ci moom. Sénégal nag mooy réew mu jafe. Neexut a yilif. Ndax Sénégal nit ñi dañoo yeewu, dañoo xarañ, dañoo am xam-xam, dañoo mën a politique, dañoo mën a galgala itam te xam nuñ ko defee. Donc Sénégal neexut a mbër dëgg moo mën a yor réew mi.
Yombul bëree.
Waaw, non, mais mi ngi góorgóorlu, yéeneem rafet na. Wante nag nañu fexe ba liggéey bi yokku ci nit ñi. Nañu fexe ba croissance boobu ñi nga xam ne ñu ngi koy wax, FMI di ko certifié, nañu fexe ba mu feeñ ci ni ngeen koy waxee ci nit ñi. Bu ñu dem ca marché ba, nañuy jënd yomb foofa. Nañu fexe ba nit ñi buñ làmboyee seen poos dara nekk ci, ndax am nañ am xëy moo xam ne ñu ngi koy doon xëy di ci sàkk lu lew ba sunu borom may leen loo xam ne danañ ko suturlu, seen njaboot di ca suturlu. Nañu fexe aussi ba grand projet yi nga xam ne mi ngi fi am, te loolu peut-être que limite la ci gestion, ndax tey boo dee xool entreprise yi nga xamante ne bi ñoo dëkk bitim réew, tey jii ñoo accaparé marché ci biir réew bi. Et loolu baaxut.
Loolu aussi xaj na forme de financement bi moo ko sabab, ndax xañ na ñoom bëgg guñ bëgg yëf yi gaaw ko. Moo tax ba dañuy jëli entreprise yoo xam ne danañ mën di ñëw indaale seen xaalis, financer marché bi, liggéey ko ci anam gaaw, daal di dem. Te loolu entreprise sénégalaise amul joogi doole.
Dëgg la.
Wante nag foog naa ne ñuy geesu ñi nga xamante ne bii ñoo ne ci biir réew mi. Parce que taxawal yenn kii, geesu ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi, jàpp naa ne aussi loolu baax na ci te luy defar la.
Ah, man su ma création d'emploi yi ñu bëgg ci ñoom la mën a jógee.
Ci la mën a jógee. Ci la mën a jógee, ndax loolu mooy desaat ci biir réew mi.
Askan wi.
Loolu mooy des ci askan wi, loolu mooy des ci réew mi. Wante sinon ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi dem, dañ ko ñaan Yàlla rek, parce que aussi bu réussir, Sénégal gépp la.
Dëgg la.
Ah, ndax ñëpp ñu ngi ci biiram. Kon ñëpp liñ ko yéene mooy mu réussir. Mais aussi bëgg nit ki, da nga koy wax dëgg.
Dëgg la.
Waaye rek doo ko raay raayal naa ko lépp ngi baax, moom ci boppam moo la gën a xamal ne lépp baaxul. Li ko intéressé kay mooy un œil critique objectif. Man cee xool ba mën a xañ na jubbanti la nga xamante ne bii war na ko jubbanti.
Waaw. Maintenant li des ci réew bi mën na bàyyi xel, maanaam dooleel entreprise locale yi fi ne, ba nga xamante ni ëllëg quand même réew bu ne da ngay soxla sa suqaliku buy déparé sa biir réew.
Waaw, loolu mooy li ëpp solo. Te foog naa ne aussi quand même foofu mooy fi lañ koy xaar. Ah, parce que aussi bu fekkente ne bi Yàlla dañoo dimbali jox ñu président boo xam ne bu mel ne moom la, mu am fraîcheur bi sax laay wax, mën a teewlu lépp, xam lépp. Jaxasoo ñëpp. Donc kon foog naa loolu moom xam na ko, te jàpp naa ne dina ci bàyyi xel. C'est vrai que aussi boo dee xool, boo jëlee ñun suñu procédure yi, suñu code des marchés yi, lenteur bi ak yàggaayu yenn procédures yi tax na ba ñoom xañ na lële mooy gën a yomb ci wala mooy gën ci koo xam ne dafa bëgg bilan. Ndax aussi dañuy politique. Dañu am échéance ay 5 ans wala échéance 7 ans bu fekkee fii ci biir réew mi la. Te am na ñoo xam ne boo ko toppee mën nga fi def 7 at, lépp ci procédure, ci appel d'offre ngay nekk. Donc loolu aussi am na ci. Ah, kon foog naa ne y a un toilettage donc à faire par rapport à ce niveau là, pour que moom nga xam ne dina mën a concilier efficacité bi nga xam ne bëgg na ko ak suqali gi nga xam ne aussi war na koo suqali économie réew mi ci doomi réew mi, ba taux de croissance bi nga xamante ne bii ñu ngi am ci biir Sénégal, ñu fexe ba mu yaatu, ba mu law. Li ñu def nii aussi ci wàllu mbay mi lu baax la. Li ñuy def ci wàllu mbay mi lu baax la. Li ñuy def ci wàllu infrastructure yi ci àll bi lu baax la, moo gën même li ñuy def ci infrastructure ci biir dëkk yi, parce que loolu mooy permettre baykat yi lu ñu bay ñu mën ko écouler. Mooy désenclaver àll bi.
Dëgg la.
Ni ñu koy mécaniser aussi lu baax la, parce que mooy mën a yokk production bi. Te Sénégal li fi ëpp ay baykat lañu. Kon bépp croissance bu ñu mën di am, bu fekkente ne bii mbay mi ëpp ci doole, munta law baag ci li ëpp ci réew mi. Moo tax nañu gën a def seeni effort ci fànn googu.
Dëgg la, dina sax tax nit ñi des ci dëkk yi, ndax Ndakaaru gis nga di mel. Kenn xamul capital lu mu.
Ba tey.
Sëñ bi Mbàkke, Abdoulaye Wade, président Wade, am na ñu ne ba tey jii Touba cofeel gi nes ko mën a waxee, am na ñu ne ba tey daal Macky Sall, Abdoulaye Wade tax mënu fi neexale, ñu baal ma waxin wi.
Non, xam nga li njuumte mooy même ngeen tudd Macky, ngeen tudd Abdoulaye, ngeen tudd keneen. Dafa am benn formule consacrée bu ngeen di faral di jëfandikoo. Mooy da ngay gis ñu jekk-jekk bi ñu rek daal ne Touba nangam, Touba nangam, Touba nangam. Touba musta lenn. Loolu il faut ñu leeral ko. Touba musta lenn. Touba ay nit ñoo fi dëkk, am ay position yu wuute, am ay gisin yu wuute. Kon buñ ne Touba lii wala Touba la, Abdoulaye Wade nag historiquement dafa mës a bari doole Touba. Loolu c'est pas par rapport à Macky Sall, il faut ñu xam ko. Même bi président Abdou Diouf nekk du temps du PS, Abdoulaye Wade ne ci opposition bi, Abdoulaye daana gagné Touba. Nit ñi dañoo dem ba ci ak ñu fàtte loolu. Ñu ñëw, Abdoulaye Wade defi 12 at consolider loolu, am fi ay base yu dëgër, am fi ay responsable yu dëgër yoo xam ne aussi ay jàmbaar la ñu di ay gor aussi des ci moom. Kon kooku bu ñii fi nekk tey buñ ko fi bëggee jëlee, mais sur le plan politique ñoom nag ñoo war a tëll seeni stratégie. Xool naka la ñuy def ba débloquer ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaye place yi moom ñi fi nekk duñ ko joxe noonu. Loolu rek la, mais bataille politique dong la. Mais jotewul dara ak affaire yoonu murit ak affaire leneen.
Loolu yoonu murit ëpp na loolu. Yoonu murit xëjut ci parti politique. Du APR, du PDS, du PS, du keneen. Yoonu murit Serigne Touba la, ñëpp la yiir. Ñëpp nekk ci biiram, moom xëjut ci kenn.
Surtout boo fekkee da nga njaboote
Sëriñ bi weesu na foofu. Ay préoccupation, jàpp naa ne du ay préoccupation politicienne. Loolu mooy li nekk. Léegi nag bataille politique la ak ay stratégie politique. Am na ko fi nekkoon, amoon doole ne ci opposition bi di gagné bala mu gagné woon 2000, Touba participé ci bu wér. Mu nekk 12 at, gën a yeew boppam ay buum ci dëkk bi, gën fee sax ay reen. Kooku nag pour nga jëlee ko fi dafa am nooy def. Na ngay def nag, loolu moom foog naa ñoom seen métier la. Man loolu dama ci sori.
Day tekki Day tekki ne ndigal politique moom c'est dépassé.
Non, ndigal politique du dépassé mukk ci àdduna. Sëriñ bi waxtu wu joxee ndigal la mu bëgg mooy am. Loolu maa la ko wax. Cheikh Sidi Makhtar, xalifa général des mourides, heure bu nee nañu fal diw, murid yi danañ takkutoo fal kooka. Kañ la koy wax ak fu mu koy wax kay, loolu la.
Est-ce qu'on peut s'attendre à un tel scénario?
Ah, loolu nag moom xawma ko de. Waaye de moom bu nee nañu fal diw, murid danañ fal kooka. Ndax xam nga ndigal dafa fort. Gis nga ndigal, nit ñi dañ koy foye te dul kenn di foye. Ndigal Sëriñ Tuubaa dafa ne maanaam bokk na ci sart yi nga xam ne mooy tax donga bi am ngërëmul sunu borom. Xam nga kon loolu du ay caaxaan. Li lay may ngërëmul sunu borom sart la ci. Kon ki nga xamante ne bii moom mooy si sëriñ di sa kilifa di Cheikh Sidi Makhtar mi fi nekk, ndigal lu mu jox danañ ko jëfe.
Politique gi de façon générale ci APR, PDSO, réew mi, parti yeneen yi fi nekk yëpp, ni ñu koy defee ci Touba ak defin wi, ànd nga ci? Souvent dañu gis ne fii ci lay gën a jaxe ci ki xamul ak diwaan gu tedd gi ak kàddu yi jibleele ci ñenn responsable yi nga xam ne danay wane sax ba ci irresponsabilité. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Touba mooy day marché bu neex a jaayee, ndax tey loo tudd Touba rek mu daal di jar, nit ñi daal di koy tëg ba nit ñi daal di koy yër. Ba tax même politique ñi nga xam ne dañuy yëngu ci fànn politique sax, am na yow bu ñu ko bëggee waxlu dañuy seet ko dëkk Touba ñu wax la ko. Ndax bu jee di wax na ko fa Touba rek, Sénégal gépp danañ xool li mu wax lan la. Donte sax bala ñuy xool diw bi mooy kan sax, buñ ne de Touba rek nit ñi bàyyi ci xel. Bayre Touba rek moo mel noonu. Loolu nag Sëñ Touba moo ni toll. Sëñ Touba moo ni toll, léppam dafa ànd ak bayre, léppam dafa barkeel. Mais li am solo rek mooy sunu mbokk yi fi nekk di yëngu ci fànn googu, moo di ñoom ñu xam li nga xamante ne bii noonu la ñuy doxalee. Loolu rek mooy li am solo. Ndax quand même sëriñ bi tere na li nga xam ne mooy politique ci périmètre Touba. Te loolu itam ci li ma gis ñu ci baree bare bari ñu ngi koy respecté. Wante nag politique itam dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk, ndax dañoo dëkk ci réew mi di ay citoyen, am ci gis-gis, am ci xalaat, di war di joxe suñu gis-gis, war di joxe suñu xalaat, war a am ay député, war a am ay ministre, war a doon lu ne ci biir réew mi.
Dëgg la.
Kon aussi dafa jaadu nit ñi di yëngu ci fànn ak politique. Man loolu mooy sama vision. Wante nag loolu lépp ñu teg ko mu ànd ak wormay ki nga xamante ne moo di Serigne Touba.
Wormaal diwaan Am na solo.
rek mooy li ci am solo. Wante politique moom nañu bàyyi nit ñi ñu def ko, ndax dañ ko war def, ndax buñ ko defut dañuy génn ci réew mi, te buñ ko defut ñeneen ñooy politique wëlbatiku di leen yilif, te su boobaa yoon wi leen jaarale mën naa ma ngi nekk yoon wi gën. Yaa ngi wax fii léegi affaire ñu dugal njàng mi ci biir njàngale mag ñi ci biir école bi. Mais loolu mënoo ko ba politique ut.
Dëgg la.
Tey jii am na ñoo xam ne xaj na buñ politique woon ba nekk ci yenn position, njàngale mag ñi danañ ko dugal ci biir Mënut a jàkk.
ci instance de décision yi, oui.
Kon mënoo ne man duma politique, te waxtu wu nekk yaa ngi tàllal say loxo, ndax la nga bëgg kay politique moo la koy defal, ndax moom mooy décider. Kon fa ñuy décider fexeel ba toog.
Waaye dafa am politique ak politique.
Ma ngoog, am na politique politique ak politique politicienne. Loolu mooy différence bi. Mais politique en tant que gestion de la cité, moi je suis d'accord.
Très bien. Politique gi ak defin wi, niveau débat bi Sénégal, sëñ Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, naka la ko gisee, le niveau du débat?
Niveau bi xaw naa tuuti. Xaw naa tuuti. Xaw naa tuuti. Manqué nañ aussi quand même ay leaders d'envergure comme nañu amoon ay jamono. Nga xam ne da ngay tudd ay nit, tudd naa léegi Cheikh Anta Diop. Nga xam ne damaa jël Afrique, mais ci àdduna, sur le plan mondial, sommité la. Boo tuddee Senghor ba léegi noonu, waaye ak ñeneen jiitu woon ñëpp. Donc ñooñu nga xam ne xëy na ñoo njëkk politique Sénégal, mais fi ñu toll nii am nañu leader ba léegi, ndax Sénégal moo bari, macha Allah, qualité ressources humaines. Mais quand même niveau bi, man ci sama gis-gis, Du ma mag lool lool, waaye ci li ma fekkee, gis naa ne moom daa mel ni école bi niveau bi day wàññeeku. Loolu nag dafa yéeme. Bokk na ci aussi loo ko sabab mooy ku def mbir ba échec rek daal dem dugg ci politique. Nga xam ne nit sax buy jàng ba njàng ma yàqu, day daal dem dugg ci politique. Ko mu liggéey daal dem dugg ci politique. Loolu ñenn ñi aussi xaw ko xajamal ba ñu bari ragal ko. Nga xam ne loolu aussi bu amee mooy sabab lii.
Dëgg la.
Moo tax, mais quand même foog naa ne.
Maintenant, pour inverser la tendance, ñi nga xam ne ñooy fale ñoo war a gën a mun a exigeant ci wàllu seen tànnin. Danañ ci def benn sélection naturelle boo xam ni médiocre yaak saagakat yi dañuy génn de façon naturelle.
Loolu mooy li war a am, te gëm naa ne dina am, ndax nit ñi ñi ngi jàng, nit ñi ñi ngi yeewu. Te fi mu nit ñi ñi ngi commencé déglu ay discours, ñi ngi commencé xam. Fi mu toll même nit dana ñëw sax wax ak ñoom, jox leen dara, ñu ne cell. Waaye bu ñu nee bay tànn ka mën a faj seeni soxla ci nu ñuy yore ab dëkk bu baax a baax, kookee moom la ñu tànn, wala que la mën a défendre ci assemblée ba ci taxaw di wax loo xam ne xam nga ko, moom la ñu tànn. Kon loolu nga wax, sélection naturelle bi dina am. Jot naa ko.
Voilà, ñu wax ci ressources yi nga xam ni suñu suuf làmbool na ko. Xam naa du ñàkk bis sax benn ressource génn fii Touba Mbacké, diwaan gu tedd la, ni pétrole bi génnee feneen. Pétrole bi génnagul, mais wax dëgg Yàlla da nga naan lan moo ñu dal ñun Sénégal? Pétrole bu génn kay ak xéewal la war a doon.
Pétrole mook coow a ànd de, mook coow a ànd. Pétrole rek.
Fépp.
Sénégal li fi nekk ëpp na pétrole. Bari na ay ressources minières yoo xam ne mi ngi ci biir réew mi. Wante loolu foo ko dégg, ñaare mook coow ñooy ànd, ndax dëkk yu mag yi, fu loolu am rek dañ ko daal di commencé xëccoo, kenn ku ne bëgg caa teg loxo. Coow li nga dégg ci réew mi lépp, ndax xañ na am na lu fi génn, am na réew yoo xam ne gisuñ ci seen bopp, te ay réew yu mag leen, te jàpp nañ ne ñoom Sénégal ñoo ko moom. Ñu ne kat lii moom duñu bàyyi mu dem. Xëccoo ay réew yu mag rek la. Ñooñu sax dañuy dem bay instrumentaliser ay nit ñu jóg di wax, te ñooñu ba ñuy wax sax am na ñu nekk seen ginnaaw, te ñu nekk seen ginnaaw ay réew la ñuy doon yu mag a mag a mag, bëgg a teg loxo ci koom-koom bi nekk ci biir réew yi. Moo tax ñun ñoo war def attention. Ñun xeetu Sénégal.
Dëgg la.
Ñu war def attention, xam ne lii fi nekk ñun ñoo ko moom. Kon nag nañu toog ñu waxtaan, xool naka lañ koy jaarale ci yoon ba mu nekk njariñul réew mi, te bañ a nekk njariñul menn réew moo xam ne mooy ñëw di ci teg loxo wala ñu fi créer ay problème ngir gën ñoo mën a noot, ngir ba ñu bañ a nekk jàmm ba dañ ko tal, ñoom ñu nekk feneen di def leneen.
Dëgg la.
Boo dee Mali gi, problème yi fa am daanaka loolu rek la. Waaw, ci zone ba mu nekk. Donc feneen noonu, feneen noonu. Boo demee Niger amuñ jàmm, uranium ba tey ji réew ma jëriñoo ca dara, entreprise bu mag moo fa nekk, dëkk ci réew di def lu ko neex. Sénégal nag bu ñu deful ndànk loolu moo fi am. Te loolu nag xeetu Sénégal, wax naa la ko, am nañ société civile boo xam ne bu taxaw la. Donc Sénégal bokkut ak réew yu bari. Gëm naa ne am na luy am ci ay réew yoo xam ne mënut a am Sénégal.
Duñ ko nangu fii.
Duñ ko nangu. Duñ ko nangu.
Ñu jeexale, sëñ bi, benno gi ci tarixa yi. Man sujet bu ma ñor la, surtout que fii ñu ne ci diwaan gu tedd gi Touba, ku tedd gi gis nga ni mu ci béyee waaram bi mu toggee ci jalbeeg léegi. Yéen yéenay ndaw ñi, mag ñi mun nañu am seen xalaat yu rafet, seen ñaan yu sell ak seen i yéene, waaye yéen xëy na ci wàllu dox gi, dem gi ak dikk, yaakaar nañ leen ci lool, te foog naa ni noonu ngeen di doxale. Comment faire pour le renforcer? Parce que lii lépp dafay bokk ci li nga xam ni dafay tax rang yi gën a serré, kenn bana xaj ci diggante yi.
Waaw, ñu ngi ciy dox, ndax ci ndigal rek la ñuy dox. Te boo jëlee fii Touba, ki nga xam ne moo sunu kilifa moom, loolu mooy lim ñu digal, te loolu mooy li muy def. Moo sabab gis nga suñ ndaje moo ci ñëw. Mën naa wax ne mboolem lislaami Sénégal kenn du des. Bitim réew sax fu ne nit dina fa jóge dikk fekk si ndaje yooyu. Kon moom ñu ngi ciy dox, te boo ñëwee tey ci kër Sëñ Touba, conférence yi ñuy def ci màggal gi, am na ci conférence yoo xam ne ñoo koy def sax du ñu dëkk Touba, te lu at mu nekk dañ ko def exprès. Boo ñëwee tamit ñëpp ñoo fay toog, kenn ku ne ñu jox la kàddu. Kon Touba mi ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, ndax loolu mooy koomu Sénégal mi ëpp solo, mooy unité bi nga xam ne am na fi, bennoo gi, mooy déggoo gi nga xam ne am na fi, mooy jàmm ji nga xam ne am na fi ci diggante tarixa yi, am fi ci diggante xeet yi, am fi ci diggante diine yi, am fi ci diggante sénégalais yi de manière générale. Jàmm jooju nag dañ ko war a suuxat.
Te jàmm jooju aussi, ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk téye ko mooy kilifa diine yi. Ndax ñoo fi nekk di jàmm Yàlla, di ñaan, di wax lu baax, di def lu baax, di dajale. Heure bu dérapage ñaar am ci réew mi, ñu jóg taxaw daal ne kat déet waaye du nii, dellu si leen, dajalewaat njaboot gépp, tegaat ci aw yoon. Kon loolu moom kilifa yi loolu lañ fi nekk, loolu nag la ñu sant. Te loolu nag mooy chance su réew mi. Ndax moo ko téye ba nëga ni. Boo gisee léegi ma ne la am na luy xew ci yeneen réew yi, góob dana fi xew. Loolu man mooy li nga xam ne mooy li may dalale samam xel.
Dëgg la.
Foog naa ne coow li dana bari, ndax enjeu yi moo ni toll, waaye am na foofu jort naa ne du fa mus a àgg.
Incha Allah.
Kon nag li nga xam ne mooy li ñu war ñun ñëpp mooy ñu maase ñaanal suñu kilifa diine yooyu. Sunu borom gën leen a dëgëral. Sunu borom bàyyi leen fi ci sunu kanam.
Amiin.
Ba nga xamante ne bii lu baax li nga xam ne ñu ngi koy def, ak anam gu rafet gi nga xam ne ñu ngi ñu koy jiitee, ak lu baax li nga xamante ne bii ñu ngi ñu ci xirtal, di ñu ci teg, di ñu wan yoon wi, ñu gën ko man. Loolu daal foog naa ne mooy li nga xam ne mooy li mat a ñaan. Ñu di ñaanal itam nag ñun ñi nga xam ne ñoo toppe yi. Sunu borom aussi may ñu ak dégg ak nangu. Ndax loolu itam mooy tax ba fu ñu awale rek ñu mën fa aw, ndax ñoom fépp fu ñu awale sunu njariñ la.
Dëgg la, d'autant plus que jàmm ci boppam beneen xeetu ressource la bu gën a ci pétrole, ndax comme moo laal lépp kay, pétrole fu mu am sax ci amoo jàmm doo ko tal.
Loolu mooy li wér sax, moo tax ma la ñun loolu mooy suñu chance. Jàmm ji nga xam ne moo fi am.
Am na solo.
Te jàpp naa ne jàmm jooju mooy tax ba pétrole bi du mën taal réew mi.
Incha Allah.
Dafa naa ci njort.
Sëñ bi Mbacke, RFM mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Maa ngi leen sant, leen gërëm.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu nekkoon mbokk yi seen émission yoon week sëñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, di président kuréel gi yore wàllu culture ak communication bu comité organisation Màggal ak Touba gi. Ci technique bi Lamine Sow, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, réalisateur Mouhamed Jo Diop. Ba alxames ak jàmm, incha Allah.
Ayile Samba dogata.